Jërëjëfati mbokk yi way ànd ak ñun seetaan déglu, mbégte ñu daal di dellusiwaat ak yéen ni ñu ko baaxoo di defee saa su ne si seen chaîne YouTube bi di Biorahma TV, muy chaîne woo xam ni dañuy waxtaanee lépp loo xam ni njariñ la, ñu jàpp ne buñ ca noppee ku ci nekk ci ñun saa boo ko gisee di nga ko xam, xàmmee ko, ràññee ko, ba boo koy jëfandikoo nga xam it nan lañ koy jëfandikoo ba du lay indil benn jafe-jafe si sa wàllu dund ak si sa wàllu nekkin. Mbokk yi, dañu nekk ci jamono ju yéeme gu doy waar woo xam ni saa su ne rek nit ki saa bu yeewoo moo ngi ñaan suñu borom dimbali ko, musal ko, sàmm ko, aar ko, yiir ko, musal ko ci lépp loo xam ni day pexe. Te xam ngeen ne nit nit la, te nit mooy def yëfu nit, waaye suñu borom du nit. Moo tax saa su ne mu bett ñu ak ay mbir yoo xam ni daanaka rek ba su jógee da ngay gën di sant, gën di dellu sant suñu borom, tey tuub, tey jéggalu, tey baalu, te di ñaan mu yokkul la ngir nga mën ci am fii ak fañ jëm. Mbokk yi, tey ñu daal di indiwaat ñetti mbir yoo xam ni daanaka rek seen cabinet Biorahma daf koy defar ngir dimbali ko ki nekk ci réew mi ak ki nekk ci bitim réew. Ndax yenn saa yi nit ka am lenn lu muy yëg te mu xam ne li muy yëg nii du neen. Ndax yëf yoo gis lu ne boo xoolee ba ci biir da ngay gis ne am na lu ca rax lu ca bokkul. Te loolee ca rax nag yenn saa yi laata ñu koy gis day fekk mu àgg foo xam ni kenn du ko bëgg gis. Moo tax nit saa bu yeewoo war naa wuti pexe ngir musal boppam. Mu am ci loo xam ne mën nañ ko sànni sànni goo xam ni doo ko gis, wala nga sol sa dàll dem ci bërëb boo xam ni jot gu rafet nga fa bëggoon, waaye yoon wa nga laal loo xam ni moomoo ko, waaye laal ga nga ko laal tax na mu yàq sa dund. Yenn saa yi nit dem xew, ñëpp teg ko bët, su ko Yàlla dimbalul su demee ñibbi këram ay fan rek loolu mën na ko yóbbu. Ndax nee naa la si ñun ku ci nekk am na mission bu war a dox. Am na ci ñoo xam ne lu ñu gis mu yàqu, am na yoo xam ne lu ñu dégg mu yàqu, am na yoo xam ne lu mu ñu wax ñu yàqu. Pourtant ñooñee ay nit ñu baax lañ, waaye suñu borom moo leen bindee noonu ngir ñu am ay mission yu ñuy dox. Par exemple lu mel ni Covid bi xew, coronavirus, saa bu amee day baax nag ñu mel noonu dañ leen soxla foofu ngir ñu tudd Covid, ngir Covid mën a yéex jeex. Kon ñooñee am na suñu borom fu mu leen soxla, waaye am na loo xam ne jotul ci nit. Loolee nag baax na nit ki di aaru. Moo tax seen cabinet Biorahma indi la savon boo xam ni miin ngeen ko ci ñun, muy saabu boo xam ni tëggin wi dafa ëmb ak ay plante yoo xam ni seen solo mooy suuru, mooy dax lu bon. Mooy ay plante yoo xam ni dañu lay musal ba luy bon lu ñëw lu ne nga am déviation ci wàll. Loolee la ñu tënk fii, boole ko ay huile yoo xam ni saay boo ko laaloo seytaane bugg. Loolee nag ngay tënk tënkin ko tënkin woo xam ne nit ki mën na ko jëfandikoo, di ko sangoo muy des ci yaram bi di fi saf ba ku ko jege ku ne dem. Yenn saa yi nit dina la bëgg a fexeel ñawlu aw yére def ca la mu cay def, nga sol ko fay, wala nga sol ko wéradi, wala nga sol ko am feebar boo xam ne faj la dafay jafe. Kon mbokk bi mooy savon bi nga xam ne moo lay dimbali ci bët yu bon, waaye dimbali ci pexe woo xam ne dañ ko def ci lenn ngir nga sol ko, wala nga dëgg lenn loo xam ni lu bon la. Kon jàppal ne saabu bi am bët bii baax gi mu baax, li koy firndeel mooy huile yi ñu ko tëggee ak poudre yi mu ko tëggee. Te lu ci nekk rek su ma la ko waxoon tey, boo ko amee moom kese rek ca garab googee suñu borom def na ko loo xam ni ku ko jege ku ne dem. Kon bii la ñuy indi bokk na ci savon bi nga xam ne mën nga ko sangoo, sang ci njaboot gi, sang ci sa bopp, sang ci képp koo xam ni daanaka rek njariñ la. Yenn saay sax buñ ko xëbalee ci ndox sax des fois baax na nga xëpp ko ci ëtt wi, ndax dina dax lépp loo xam ni lu bon lu fay dugg. Yenn saa yi nit dinay liggéey ci bërëb mu ñëw ñëpp teg ko bët, loolu yëpp suñu borom la. Waaye des fois day am nit koo xam ni day bañ, bañ googee nag mën na la indil pexe boo sàgganee tuuti mu yóbbu la. Kon indi nañ la savon bi, savon de sens, savon bi lay dàqal, savon bi lay musal, savon bi lay aar. Li koy firndeel mooy la ca nekk ci ay huile moo ni mel. Du saabu bi moo mel noonu de, mais huile yi ñu ko tëggee mooy def lu ñu mel. Ñu daal di ñëwaat ci beneen boo xam ni mooy parfum d'attirance. Yenn saa yi nit di nga ko gis rek am cofeel ci moom, suñu borom koy def nag. Yenn saa yi nit ki lu muy lijjanti lu ne mu sotti. Yenn saa yi nit ki lu mu laal lu ne suñu borom daf ci am lu mu ciy def. Moo Am ci yenn huile yoo xam ni wala yenn plante yoo xam ni mag ñi daan nañ ko mos di génn di laal, moo tax fu ñu dem fu ne suñu borom musal leen. Loolee lañ jël rek tënkee ko nii, nga xam ne nit ki saa buy dem suy génn rek baax na mu laal ci, ndax lu xeeñ lu neex dafa am solo. Nga def ni sa loxo rek daal di def ni parfum la bu ànd ak ay plante yoo xam ni ñoom dañ lay am benn lumière, te nee naa leen li lépp dafa tegu ci ay lumière leer. Kon donc bii mooy parfum d'ouverture, parfum d'attirance, parfum bi nga xam ne foo ko laalee fu ne, foo romb fu ne ñu bàyyi la xel. Dinaay farataal di wax gaa ñi ne leen soo toogee lu yàgg déggoo say nitu démb woowuñu la, wala ki nga bëgg woowu la, jëlal parfum bi nga laal sa loxo, diw ko ci sa portable, nga teg ko quelques minutes nga xool appel yi day mel ni tulleeg male. Da ngay jël rek diw ko ci sa loxo, yëngal, diw ko ci portable bi, def ni sa téléphone. Soo ko defee as diir da ngay gis ne gaa ñi fàttewuñu la. Ñu daal di indiwaat beneen boo xam ni miin ngeen ko ci ñun, muy encens. Bii nag mën nga ko defaree ci ñetti anam, ndax ñetti anam yenn saa yi nit dinañ ko ci jàpp. Dafa ñu sànni la leen loo xam ni dafay des ci der wi, der wi di newi. Su boobaa jëlal benn huile d'olive tuuti wala huile boo am nga comp ci tuuti, jaxase ko ak moom, diw ko fi nga sant ne mooy metti. Yenn saa yi nit ki di wàccu wala biir bi di metti, mu sant ne lii kat am na lu ñu ko def, jëlal benn kaas nga def ci ndox, comp ci tuuti, def ci yëngal, daal di naan. Balaa guddi dal ne la yabal nga dem wala. Yenn saa yi nit ki nag yaram wi diis, mu sant ne lii du neen, jëlal benn siwo nga comp ci tuuti, def ci ndox, daal di sangu. Kon mbokk mi, lii bokkoon na tey li ñu indi woon, ndax yenn saa yi nit dina nekk bitim réew, dina jafe lool mu am yenn yi. Yenn saa yi nit dina nekk ci réew mi di am lu muy dund, du ko mën nettali, te saa su ne moo ngi wuti pexe ngir daal di mën a saafara. Te nee naa la ku ci nekk ñun suñu borom daf ñu bind ci ay étoile. Étoiles yi dafa am lu koy accompagner, mu am ci ay plantes yoo xam ni secret yoo nekk ci ñoom daf lay ubbi. Kon yow mi seetaan ak déglu, li bokkoon na tey lu ñu indi tey muy ñetti mbir yoo xam ni daanaka bàyyi ko xel dina am solo, muy parfum d'attirance, foo dugg fu ne ñu bàyyi la xel, savon bi nga xam ne dafay rey lépp loo xam ni mbiru seytaane la wala lu ni mel, ak beneen bi nga xam ne encens la, mën nga ko naan waaye mën nga ko diw fi nga xam ne mooy metti. Kon li bokkoon na tey mbokk li ñu indi woon tey ci seen cabinet Bio Rahma, nga mën ko am su dee yaa ngi Mboro baax na, su dee Mbuur, Louga, su dee yaa ngi Thiès ba Touba mën nga ko am. Rawatina gone yi nga xam ne dañuy dem ci bërëb yi nga xam ne ñëpp fay daje, baax na yenn saa yi nga sangee ko ko, sangee ko ko dina ko dimbali. Ndax yenn saa yi gone dina nekk ci école lool, suñu borom def ci moom ngeen am yaakaar ci moom, ñu jékki-jékki këf ko, ndax dañuy ëlbati étoile am wala ñu sàcc sa étoile. Yenn saa yi nit ki nag étoile am dinañ ko ëlbati, ëlbati goo xam ni moom ci boppam day dugg ci benn situation boo xam ne du xam lan la. Waaye soo paree di utiliser li nga xam ne moo di parfum yi, day indi lumière. Nit bu amee leer su tëddee rek dina xalaat lu baax, su xalaatee lu baax rek bu ko jëfee suñu borom mën na ko dimbali. Kon yow mi seetaan déglu, baax na nga mën a woy ànd ak ñun savon d'ouverture, savon bi lay sangoo. Nee naa la du saabu bi moo defee noonu, waaye li ñu composé, li ma composé ci saabu, huile yi ca nekk ak plante yi, lu ci nekk tey jii soo ko jëfandikoo rek suñu borom mën na laa dimbali. Ki amee bitik di jaay soxla na lu ni mel. Su boobaa nee naa la su dee da nga am sa bitik di def luy ci biir bitik bi ngay teg sa ànd, tëj sa bitik nekk ci biir, def ko ci ànd bi mu saxaar, nga ubbi bu nga bëmax bunt bi, affaire bi ubbeeku, saxaar si génn. Noonu lay nit ñi di duggee ci kàttanu suñu borom. Bii nag baax na saa boo xëyee suba rek nga daal di ci laal nii, soo laalee, soo amee sa téléphone nga daal di ko laale, dina tax business bi ak yeneen yi ni mel dina daal di yomb. Waaye savon bi nag mooy savon bi nga xam ne soo ko mënee sangoo benn yoon chaque jour, benn yoon wala semaine bi ñetti yoon, sang ci ñëpp. Nee naa la yenn saa yi nga jël si sax si woo def ci ndox, xëpp ko ci ëtt bi, muy saabu boo xam ni huile yi ci nekk su ma la ko waxoon tey di nga ko wuti bu ci nekk di ko laal rek. Ndax si dolli saabu moom bomb la, te lu bomb ci yaram, yaram day saf ci yaram, bu safee ci yaram ku la laal ku ne day daw. Day mel ni nit ku nekk lekk kaani rek, ñëpp dinañ xam ne lekk na kaani. Kon lii kaani la ci der. Kon soo ko dee jëfandikoo, ku la jege sax yéene lu ñaaw wala mu yéene la lu bon sax, di nga sant dina fa xasal. Waaw, am na noo koy sangoo dem ci bërëb Nit su bëggee dugg sa bureau sax, bëgg lay indil jafe-jafe, di nga gis mu faqasal wala mu def dafin melokaan boo xam ni yow sax doo comprendre, nga xam ne la nga laal. Jaa ngeen jëf mbokk yi doon way doon ànd ak ñu doon seetaan, ngeen nekkoon ci seen chaîne bi di Biorahma TV.